Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati a'maalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Sullamil Wusul ila ilmi al usul fi tawxidillahi wa ittibaaci rasul, bi nga xam ne al-allaama Xaafid ibn Ahmad al-Xakami rahimahullahu taala bind na ko ci fànn bu am solo bii di wéetal Borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne moo tax Borom bi bind jaam yi, bindu leen lu dul ngir ñu jaamu ko, wéetal ko ci jaamu googa. Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa liya'budun. Tey ñu war a jël faslu bi mu duppee faslun min ashirki fi'lu man yatabarraku bi shajaratin aw xajarin aw buq'atin aw qabrin aw naxwiha yattaxidu dalika almakaana ciida, wa bayaani anna ziyaarata tanqasimu ila sunniyatin wa bidciyatin wa shirkiya. Qaala raximahullah: hada wa min acmaali ahli shirki min gayri ma taraddudin aw shakki ma yaqsidu aljuhaalu min tacdiimi ma lam ya'dan illahu bi an yucazzama, kaman yalud bi buqcatin aw xajari aw qabri maytin aw bi bacdi shajari muttaxidan lidalika almakaani ciidan ka ficli caabidi alawthaani. Thumma alziyaaratu ala aqsaami thalathatin ya ummata alislaami, fa inna wazzaa'iru fiima admara fi nafsihi tadkiratan bil aaxira, thumma adducaa lahu wa lil amwaati bilcafwi wassafxi an azzallaati, wa lam yakun shadda arrixaala naxwaha, wa lam yaqul hujran ka qawli ssufahaa, fa tilka sunnatun atat sariixa fi sunani almuthbatati alsaxiixa, aw qasada adducaa wattawassula bihim ila arrahmani jalla wa ala, fa bidcatun muxdathatun dalaala baciidatun an hadyi di risaala. Wa in daca almaqbuura nafsahu faqad ashraka billahi alcazimi wa jaxad lan yaqbala allahu taala minhu sarfan wala cadlan fa yacfu canhu, id kullu danbin muushiku algufraani illa ittixaada niddi lirraxmaani. Kon nii la duppee faslu bi di xaaj bi ci téere bi di juróom benneeli fasl. Mu leer ci moom rahimahullah alxaafid ne min ashirki, bokk na ci bokkaale, fi'lu man yatabarraku bi shajara, jëfiinu aw nit ñoo xam ne dañuy dem di sàkku barke ci ak garab, maanaam nga ñëw ci ak garab di ci barkeelu, aw xajarin wala aw doj xeer, aw buqatin wala nga ñëw ci barab di fa sàkku barke, aw qabrin wala nga dem ci bàmmeel, aw naxwiha wala leneen lu mënti doon ci loo xam ne Borom bi tabaraka wa taala waxul ci téere bi, mbaa yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam leeral ci sunnaam ne lii day Yàlla def na ci barke, digal nañu ñu sàkku fa Ci moom, donte ne ci moom lañ koy sàkku moom borom bi tabaraka wa taala lii di barke. Ndax naam am na ay mbir yoo xam ne Yàlla def na ci barke. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne mënees na see barkeelu, waaye ñu xam ne barke Yàlla koy def, kenn du ko sàkku ci keneen ku dul moom. Mbir yooyu Yàlla ci def barke, lu su mel ni mathalan ndoxu zamzam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ne dafa am barke, waaye barke boobu nekk ci zamzam Yàlla ko ci def. Naan gi ñuy naan zamzam di ko barkeeloo dafa fekk ne ñu yëgal ñu xamal ñu ne Yàlla def na ci barke, te loolu du jóge ci kudul ci borom bi tabaraka wa taala, yëgal googu wala ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul loola amul kenn ku am sañ-sañ di sàkku barke ci leneen lu dul loo xam ne sharia ñëw na saxal ne lii Yàlla ci def barke. Moo tax mu lim fi mbir yii ñiy jublu ci ay garab di barkeelu ci garab yooya, ndax yeesaay xëj na ñu ne garab gii day diw dafay mës a jaar wala diw dafay mës a toog, ñuy yaakaar barke ci toog boobu diw toog fa wala jaaroon fa. Te pourtant ci jamonoy Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu mosoon na gis aw nit ñuy dem ci garab, mu ne waa ñii fuñ jëm? Ñu ne ko ñii day garab guñ naan shajaratu ridwan lañ jëm, mooy garab ga yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jaayante woon ak saxaaba yi keroog bañ ne rey nañ Uthman, ci suufu garab ga mu toogoon nga xam ne Yàlla wàcc na ci alquran, laqad radiya allahu an almuminin id yubayi'unaka taxta shajara. Umar biñ ko waxee loola dafa digle ne nañu dagg garab ga, nañ fa jëlee garab ga, ndax ragal gi mu ragal ci nit ñi ñu tàbbi ci bokkaale di dem ci garab goo xam ne dañ ne rek foofu la yenente bi sallallahu alayhi wasallam jaayante gaaya. Mën naa dem ci nit ñi ba ñu mujj di def foofu loo xam ne kenn digalu leen ko ëppal. Kon looloo tax mu lim fii yi mu lim, te comme niñ koy gisee ci nit ñi saa su ne, aw nit ñi jublu ci garab, ñii di jublu ci aw doj, ñii ci ab barab, ñii ci bàmmeel, di fa sàkku barke. Mu ne yattaxidu dalika al makaana iida, muy jàppee barab boobu foo xam ne saa su ne daf fay ñëw. Loolu mooy iid. Iid mooy loo xam ne saa su ne dañ koy faral di def, saa su jamonoom jotee nit ñépp dem fa di ko def, loolu mooy iid. Wa bayaanu, ma ne ci faslu bi dina fi leeral anna ziyaarata tanqasimu ila sunniyatin wa bid'iyatin wa shirkiya. Comme wax na fi bàmmeel ak nit ñi dem gi ñu dem ci bàmmeel yi, mu leeralaale fi li ñu tuddee ziyaara ay armeel ci lislaam. Ziyaare ay armeel ci lislaam dafa am ziyaara bu ñu yoonal, muy az-ziyaara alsharciya alsunniya, boo xam ne lislaam jàngale na ko ne noona la ñuy ziyaare ay armeel. Am li ñuy tuddee az-ziyaara al bid'iya, ziyaara goo xam ne aw nit ñoo ko fent, bokkul ci lislaam. Am lu ñuy tuddee az-ziyaara alshirkiya, am ziyaara ay armeel yoo xam ne nag dafay seeni boroom dañuy tàbbi ci ak bokkaale, dañuy dem ci armeel ya, ci bàmmeel ya, di ñaan ku dul Yàlla subhanahu wa taala, mbaa ñu fay jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñetti façon ziyaara yooyu yëpp dina ko faram fàcce, dina ko leeral ci faslu bi. Kon ci la waxee ne hada wa min a'mali ahli shirki, gannaaw li weesu bokk na ci jëfiinu ak jëfi waa ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi, bokk na ci seeni jëf min gayri ma taraddudin aw shakki, ci loo xam ne amul benn sikki sàkk, mu leer nañ. Ma yaqsidul juhaalu, ñi réer ñi yenn say jublu gi ñu jublu di dem, min taadimi, di màggal loo xam ne min taadimi ma, Di màggal loo xam ne lam ya'dani llahu bi an yu'azzama, Yàlla joxewul ndigal ci ñu màggal ko. Loola dégg ci ne jullit bi ak ki gëm Yàlla li muy màggal mooy li Yàlla màggal. Loo xam ne Yàlla joxe na ci ndigal ne dañ ko war a màggal, loola la jullit bi di màggal ci xolam, màggal ko ci jëf, ci jëfin goo xam ne Yàlla yoonal na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd na la lii day dees na ko màggalee nii, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo am sañ-sañ ci loola. Moo tax mu màggal ay barab su mel ni Makka, màggal ay jamono ba borom bi tabaraka wa taala ne wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ñi nga xam ne ñooy màggal màndarga yooyu Yàlla wàcce, digle ne nañ ko màggal, lool dafay wane ragal Yàlla ci boroomam kii def loola. Kon jullit bi li muy màggal mooy li Yàlla màggal, waaye kenn amul sañ-sañ ci nit ñi di màggal lenn mbaa muy woo nit ñi ci ñu màggal lenn loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal mbaa ab yenenteem sallallahu alayhi wasallam. Loola ku ko def rek, ku ne teg na boppam ci palaasu Yàlla, foo xam ne Yàlla fay joxe ndigal, di fa digle, di fa tere, nit ki ñëw teg fa boppam naan kaay leen màggalal leen ma nangam, kaay leen defal. Kooka dafa comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diini ma lam ya'dhan bihi llah. Kon moo tax mu ne aw nit ñu réer di jublu di màggal loo xam ne lam ya'dhan illahu bi an yu'azzama, Yàlla joxewul ndigal ci ne dañ ko war a màggal. Mu joxe ci ak niral ne kaman yalud, comme kuy dem di laqatu ak di jublu ci gannaaw bi buqaatin, dem ci barab an fii day mooy barabu diw, des koy màggal. Aw xajarin, wala aw doj xeer, ñu ne xeer wi day nangam ak nangam a fi xew ci jamonoy sàngam, diw bam fi defee nangam ak nangam, dañ ko war a màggal. Aw qabri maytin, wala armeelu ak bàmmeelu nit koo xam ne dañ naan bàmmeel ba dañ fay dem di fa def nangam ak nangam ndax mooy diw. Aw bi baadi shajari, wala garab, ñu ne garab gii day diw defoon na fi nangam ak nangam, bam fi defee nangam ak nangam, nit ñi di dem di màggal garab googa, di fa def lañ fay def. Gis ñoo xam ne gis nañ ay garab yoo xam ne aw nit dañ koy tawaaf, maanaam di wër, di fa wër, ñii di fa riisu, faw ñu riisu fa seen yaram ngir yaakaar barke ci garab googu, ndax diw daf fa jaar wala diw daf fa def nangam ak nangam. Mu ne muttaxidan li dalika al makaani iidan, di jàppee barab boobu saa su ne di ko wutal jamono, ñu ne bisu sàngam ci at mi dañ fay daje di fa def nangam. Loolu saa su ñëwee nit ñi dajaloo fa, loolu mooy iid. Ay yactaaduhu annaas, summiya iidan li annahu yacuudu kulla marra wa yactaaduhu annaas. Naam, ka ficli caabidi al awthaani, comme ni ko bokkaalekat yi, jaamukatu xërëm yi daan defee bu jëkk. Loola bokkaalekat yi ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ see roy bokkaalekat yu jëkk ya, jaamukatu xërëm ya, comme ni ñëwee ci xadis Abi Waaqid al-Laythi radiyallahu taala anhu, bim ne xarajna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ila Xunayn. Abu Waaqid bokkoon na ci ñi duggoon ci lislaam ci fatxu Makka. Gannaaw fatxu Makka, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa àndoon ak saxaaba yi, mbooloo mu takk ci saxaaba yi, ngir xare ñi ñuy tuddee Hawazin di gazwat Xunayn. Ci yoon wa mu ne bi ñu ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem Xunayn, wa nahnu xudathaa ahdin bi kufr, Te am ci ñun ñoo xam ne bi ñu jógee ci ak kéefar yàggul, dañoo bees ci lislaam, maanaam bi ñu jógee ci bokkaale ak tuub yàggul. Loolu da koy wax ngir layalee ko li nar a xew. Lii ñu nar a def nii du magu saxaaba yi ñoo ko def, du ñu yàggoon ak Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko naroon a def, ndax ñoom xam nañ. Waaye ñii comme dañuy doog a jóge ci ak kéefar di doog a tuub, ñoom ñoo sàkk woon ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mbir mi. Te mooy li mu wax ne walil mushrikiina sidratun, ndax dañoo romb ay bokkaalekat yoo xam ne dañoo amoon garab goo xam ne garabu siddéem goo xam ne yaakufuuna alayha, dañ fa daan sax ci garab ga, nekk ci garab ga sax fa, wa yanuutuuna biha aslihatahum, di fa wékk seeni ngànnaay. Ngànnaay yi dañ ko daan wékk ci garab googa ndax yaakaar ak naan garab gi boo si wékkee ngànnaay li, ngànnaay li dafay gën a mën a xeex, da ngay am ndam. Ñoom pas-pas boobu la ñu amoon ci garab googu. Yuqaalu laha zaat anwaat, loolu tax garab ñu ko daan tuddee zaatu anwaat, mooy wékkukaay, dañ ci daan wékk seen ngànnaay yooya. Bi ñu rombee foofa, fa mararna bi sidratin, bi ñu rombee bokkaalekat yi, ñu doxaat tuuti gisaat geneen garab goo xam ne geneen garab la, garabu siddéem. Fa qulna ya rasulallah ij'al lana zaata anwaat kama lahum zaatu anwaat. Ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, te nga ñoo jox ndigal ci garab gi muy siddéem gi, ñu nit ñu wekk si sunuy jaasi comme ni ko ñee di defee, ñu sàkku barke ci garab gi nekk fi di def li ñee di def. Loolu lañ sàkku Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne allahu akbar, dal di màggal Yàlla, sabbal ko ci lii ñu wax ne innaha sunan, ne lii day mooy yoon wa, maanaam yéen da ngeen bëgg a jaar ci yooni gaay, yoonu gaay ngeen bëgg a jaar. Qultum walladi nafsi biyadihi kama qalat banu israila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qaala innakum qawmun tajhaluun. Mu ne leen wax ngeen day, waat naa ci ki nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk muy Yàlla, wax ngeen loo xam ne mi ngi mel ni waa Muusa waxoon Muusa biñ ko nee wutal ñu Yàlla boo xam ne dañ koy jaamu comme ñii ni ñu amee ay Yàlla. Toppandoo googu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen la tarkabunna sanana man qablakum, waat naa ne di ngeen jaari ci yoon ñi leen fi jiitu woon. Kon loolu tax annaadim rahimahullahu taala ne ñiy def lii ci waa lislaam dañ see niroog bokkaalekat yi bu jëkk. Mboolem li xewoon ci bokkaalekat yi bu jëkk ak ci diine yi nga xam ne ñoo jiitu woon diine lislaam, moo xam yahudi la wala nasaraan yi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ne ci dina am ci aw xeetam ñuy jaar foofa di def ñi loola di def. Ndax nit ñu bari ci nit ñi la leen sonal mooy toppandoo gi Yenente bi soo ko doon wax fii ak tuxal gi nga xam ne nit ñi def nañ nangam rek dañoo war a def nangam, gis nañ nangam rek rafetlu ko dañ ko war a def, saa ñu teg ko ci ay tegtal, saa ñu xaar ndigal lu jóge ci borom bi tabaraka wa taala wala ci ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Te lislaam tëddeewul noonu. Lislaam diine la joo xam ne ci wàllu jaamu Yàlla li borom xam di wax naan al aslu fi l ibada al xadr wala al manu wala al tawaquf, ba keroog ñu lay digal jaamu Yàlla. Li ci cosaan mooy ne waroo jaamoo Yàlla nenn, waroo def lenn ci ak jaamu Yàlla lu dul luñ la digal ne la nii la ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Waaye du aw nit ñooy rafetlu ci seenum xel ne ah buñ defoon nangam day loolu lu baax la, kaay leen ñu def ko. Te ñu bari ci nit ñi loolu moo leen dugal ci bidaa wala loolu moo leen yóbbu sax ba ci bokkaale. Kon ci xaaj bi ci abyaat yi wax jullit yi ñu déggee si ak ñu jëlee si li nga xam ne mooy attey Di màggal lenn, wala moo xam jamono la, jamono ju ñuy màggal, naan saasu jamono joo jotee, maanaam bis ci at mi, bis boobu dañ koy màggal, wala barab bu ñuy màggal, wala lu mënti doon ci loo xam ne rek nit ñi dañ koy màggal te màggal googu tegu doo ko fekk ci téere borom bi tabaraka wa taala, Yàlla santaane nañ ko màggal, doo ko fekk ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu digle ne nañu màggal loola. Loolu nit ñi buñ ko defee rek dugg nañ ci bidaa, def nañ lu xaraam, te buñ duggee ci bidaa mën na leen a yóbbee ba ñu def foofa sax loo xam ne moo leen dugal kazalika ci bokkaale, ci shirk, comme ni muy amee, comme niñ ko xamee. Kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ñëw insha Allah, dina ko junj ci anwaau ziyaara. Tere woon na nit ki di fas ab tukki, nit ki di tukki di jëm ci benn barab ak barab bu mënti doon, ne jaamu Yàlla ko yëkkati, lu dul ñetti barab ci kaw suuf. Ñetti barab yooyu rek la jullit bi am droit di tukki jëm fa ngir jaamu Yàlla. Comme ci xadis Abi Saïd al-Xudri radiyallahu taala anhu bim ne laa tushaddu rixaal illa ila thalathati masajid. Nit ki du fas ab tukki jëm fenn ngir jaamu Yàlla dul ci ñetti jàkka yii. Mu ne almasjid al xaram muy Kaaba ga, ak jàkka yi yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ak jàkka ji di baytul maqdis, jàkka ji di baytul maqdis nekk fële sa Jérusalem. Ñetti jàkka yi nga xam ne ay jàkka yenente la, ay yenente ñoo sanc jàkka yooya la lislaam maye nit ki fas ab tukki jëm fa, di fa yaakaar jaamu Yàlla, di fa jaamu Yàlla. Feneen fu dul foofa nit ki warul tukki di fa dem ngir jaamu Yàlla, moo xam jàkka la wala du jàkka. Ndax xadis bi dane laa tushaddu rixaal, mu ne illa ila thalathati masajid, waaye tekkiwul ne nit ki bu fasee ab tukki jëm ci jàkk kese lañ tere, même bu dee fa mu jëm du jàkk. Ndax ci xadis Basra ibn Abi Basra radiyallahu taala anhu, bis dafa dajeeg Abu Hurayra. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu ci saxaaba yi la bokkoon. Mu ne ko Abu Hurayra, foo jóge? Mu ne ko man day Tuur laa jóge, barab buñ naan ak Tuur. Tuur mooy doj wa, montagne ba borom bi tabaraka wa taala waxe woon ak Muusa. Mu ne ko Tuur laa jóge, damaa demoon ziyaara ji Tuur. Mu ne ko moom Basra ibn Abi Basra, bu ma la yëgoon de avant ngay dem doo fa dem, ndax dégg naa ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne, mu indil ko xadis bi, laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid. Nit ki du fas ab tukki di jëm fenn di ko ziyaare ji loolu ci ñetti barab yi, ñetti barab yi. Kadalika loolu la Ibnu Umar waxoon Qazaa bi mu ko laajee ne ko man day dama bëgg a dem Tuur. Mu ne ko laa ta'tihi, bul fa dem, bul dem Tuur, ndax laa tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Kon loolu ijmaa la woon ci saxaaba yi ne nit ki du dem fenn di tukki ngir jaamu Yàlla. Moo tax ñu wax tukki ngir jaamu Yàlla, damay dem barabu sàngam ngir jaamu Yàlla di ko ziyaare ji, lu dul ñetti barab yi. Ku ko def, def nga lu xaraam, comme ni ko borom xam-xam waxee, ndax xadis bi dafa tere. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dane laa tushaddu rixaal, loolu nafyu la, te an nafyu ablagu min an nahyi. Mu ne deesul fas ab tukki di jëm fenn lu dul ñetti barab yi. Kon ku ko def mooy nga yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko def mooy nga yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy attey nit ñi jël barab di fa dem naan dañuy dem bërëbu sàngam wala dëkkub sàngam ngir jaamu Yàlla, wala gis jël ab bis ci at mi di ko màggal, ndax naan ah bis booba day ci la nangam ak nangam xew, ba loola xewee diw ne kaay leen sant le ma Yàlla, ndax Yàlla daf ma see defal nangam ak nangam.
Lislaam tëddeewul noonu, ndax bu fekkoon loola la, calendrier jullit ñi bis bu nekk am na lu ñu war a màggal, ndax amul bis rek ci lislaam dul ne am na ci koo xam ne tàmbale ko ci saxaaba yi, Yàlla defal na ko ci loo xam ne bu dee dañ naan bu la Yàlla defalee xéewal wala Yàlla bu la fagalee ak lor ci bis booba, bis booba da nga koy jàppee bisub jaamu Yàlla ak di ci woo nit ñi ne kaay leen sant le ma Yàlla. Kon Abubakar bu wootee ay bisam, Omar woote ay bisam, Ali woote ay bisam, Uthman, ñu wàcce noonu ci taabi'un ya. Kon bis bu nekk rek du ñu ne tey Ndar lañ jëm, bu subaa nañ leen dem Fuuta, bu subaa ñu dem Makka, ginnaaw subaa ñu dem. Kon l'islam tëddeewul noonu. Kon du yow yaay toog di fental nit ñi ak di leen woo ci ak jaamu Yàlla te Yàlla woowu leen ci loolu. Yàlla subhanahu wa taala bi mu wootee ñu dem Makka ngir aji ko, loolu day daal di nekk farata, comme ni ko an-Naazim waxe ci Maarij ne barab yooyu Yàlla leen màggal, moo tax nit di fa dem di fa daje. Yow nag boo toogee nga woo nit ñi, yow it yaa ngi diir mbagg, comme ni ñu ko waxe woon sànq. Kadalik dina dem a dem a dem ba dina am ci nit ñi loola dina màgg ci ñoom sax ba gën a màgg Kaaba, comme ni ko gisee. Bal dañ koy wax ci seen aw làmmiñ ana sax boo fa demee foofu jaratul ngay dem Kaaba. Te bu leen jàpp ne fii rek la am Sénégal, bii dafa doy waar ak Iblis fi muy li muy woo nit ñi. Am na foofee ca Yaman fuñ naan aljanad, am jàkka juñ fi wax masjid aljanad. Masjid boobu jàkka jooju dañ naan Muaad ibn Jabal radiyallahu taala anhu bi ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam yebalee Yaman moo ko tabaxoon foofu masjid aljanad. Jàkka jooju dañoo mujj di ko màggal di ko màggal di ko màggal ba Alxamawi nee na boroom Mu'jamul Buldaan, boroom téere boobu Mu'jamul Buldaan, te moom mi ngi doon dund ci sixième siècle, nee na jamono jooju dañ daan aj jëm ci jàkka jooju, nit ñi dañuy aj comme ni ñuy ajee Makka, bala fay teew la fay teew moo ëppoon lay teew Makka. Dañ doon màggal jàkka jooja, nit ñi di jóge fu ne di dem masjidul janat, ba sax ma nee na comme ni ñuy ajee Makka. Kadhalika boo demee Égypte, ñi ñuy tuddee ar-Rifaiya, di ñuy ay suufiyanke di topp ki ñuy tuddee Ahmad ar-Rifai, boroom xam-xam yi nettali nañ nit ñi di jóge fu ne di dem ci armeelam, bàmmeelam, mbooloo moo xam ne yenn saa day ëpp ñay teew Makka. Kon loolu tax ñu wax la ne dafay mujj mbir mi, loolu lépp li ci seytaane jublu mooy génne nit ñi ci topp borom bi tabaraka wa taala ak jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale ak dara, ak màggal li Yàlla màggal, yóbbu leen ci ay maanaam tër yooyu nit ñi di tëral di màggal lool te Yàlla màggal looleen loolu, santu leen ñu màggal lool, santu leen ñu jaamoo ko noonu. Comme li moom de taadimi ma lam yadan illahu bi an yuazzama. Kon loola mbokk julli, comme ni ñu ko waxee xadiisu saa, moo tax ñu def entre parenthèse boobu. Ñu ñëw nag ci anwaa ziyaaraat, ndax ci màggal yooyu ñuy màggal loola ak di fa dem, bu dee ci ay armeel la, ci la ñu duggee ci lii di xukmu ziyaarat al maqabir. Moo tax mu ne thumma ziyaaratu ala aqsaamin. Gannaaw loola xamal ne lii di ziyaara ay armeel, ñetti façon ziyaara ñoo am. Ala aqsaamin thalatha. Yaa ummatal islaami, yéen waa xeetug lislaam, xam leen loolu. Benn bi, fa inna wa zairu fi ma admara. Bu fekkee kay dem di ziyaara ji armeel yooyu ak bàmmeel booba, la mu fas ci xolam, la mu yéene, fi ma admarahu fi nafsihi, la mu yéene ci biiram, ci xolam, mooy tadkiratan bil axira, dem ngir fàttaliku alaxira moo ko yóbbu. Thumma duaa lahu, gannaaw gi mu dem fa ngir ñaan, ñaanal boppam, walil amwaati, ak ñaanal ña fa tëdd, ñaanal Ñamuy ziyaare ji, ñi nekk ci armeel yooya, bil afwi wa safxi ani zallaati, ngir ñaanal leen lii di ak njéggal ak mboolem la ñu nekke woon ci ay rëcc-rëcc, borom bi tabaraka wa taala jéggal leen ko. Loolu moo ko yóbbu. Beneen charte bi, walam yakun shadda rixaala naxwaha, mooy la ñu waxoon sànq ci ne fasul ab tukki ngir ziyaare ji armeel yooya. Ndax même bu fekkoon ne yow da ngaa bëgg a def ziyaara shar'iyya, ziyaara armeel yi la lislaam digal nga ziyaara ko, bu dee ab tukki de see am rek daganatul. Armeel yi ngay ziyaare mooy armeel yoo xam ne ak bàmmeel boo xam ne yow fa nga nekk, ah, foofa la nekk, du danga koy sosal ab tukki. Wala nga tukki te loola yóbbuwu la woon, leneen moo la yóbbu woon, nga dem ba Makka par exemple, aja la yóbbu, wala nga dem ba Madina ziyaare jàkka Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo la yóbbu. Boo demee ba dal Medine ba julli sa jàkka ja ba noppi nag ne ah, bu ma sañoon day dem ziyaare ji Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ay armeelam, moom ak Abubakar ak Omar, ziyaare ji Albaqiya mu fi saxaaba yi tëdd, ziyaare ji Uhud. Bu boobaa loolu dagan na, ndax borom dañ naan yathbutu tabaan ma la yathbutu istiqlaalan. Bu boobaa yow jàkka ji moo la yóbbu woon, tukkib aj moo la yóbbu woon. Boo demee ba foofu nag am nga droit, da ngay mujj jël àtte ña nekk ci dëkk ba, am nga droit ziyaare armeel yi foofu. Waaye li ñuy wax fi mooy nit ki fas ab tukki dara yëkkatiw ko lu dul dem Faas ngir xabru Ahmad Tijaani, mbaa mu dem barabu sàngam ngir dëkkub sàngam ngir barabu sàngam ba diw fa lañ ko suul, looloo ko yëkkati. Li yëpp ci kaw bu fekkee ne mooy dina ñëw ci az-ziyaara al bid'iyya, bu fa demee nag kañ lay nekk bid'a, kañ lay nekk shirk. Mais ñu xam ne rek ziyaara shar'iyya faw mu mucc ci lool. Walam yakun shadda rihaala naxwa, mu nekk koo xam ne takkul ab tukki ngir loola. Walam yaqul hujran ka qawli sufaha, waaye bu fa demee it du wax safaan, du wax safaan, du fa nekk di wax lenn loo xam ne dafa safaanoo ak liñ ko digal ci diine. Ndax ñenn ñi dañuy dem ci bàmmeel dafa ëppal, di fa wax naka su dul noona. Lii muy wax fi yëpp dafa ñëw ci ay ahadis, moo tax mu wax loola. Bu ñëwee ci ziyaara gi mu jiital walam yaqul hujran, waxu fa safaan ka qawli sufaha, comme ñi nga xam ne seenum xel dafa wàññeeku nañ ko waxee ci armeel yi. Mu ne fa tilka sunnatun, dañu xam ne kon ziyaare googu sunna la, lu ñu yoonal la. Atat sarixa, ñëw na leer naññ fi sunanil muthbatati saxixa, ci téere sunna yi ñu saxal ko fa mu wér. Loola la say tegtal bari na xadis yu bari yuy daganal ak yu yoonal nit ki dem ci armeel, te bu fa demee yii mu wax moo koy yóbbu. Bokk na ci ahadis yooya xadis Burayda radiyallahu taala anhu, bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur, man day tere woon naa leen ngeen ziyaara ji armeel. Loolu ci tàmbalik lislaam dañ koo tere woon, dañ koo tere woon ziyaara ji armeel. Gannaaw gi mu ne fa man araada an yazuura falyazur wala taqulu hujran. Léegi nag ku bëgg a ziyaara ji armeel yi mën naa dem ziyaara ji ko, waaye fexe leen ba bu ngeen demee bu leen fa wax safaan, bu leen fa wax neen. Borom xam ne li tax ci tàmbalik lislaam ñu tere woon ko muy yar nit ñi ci tawxiid, yar leen, sos leen ci tawxiid, sori leen mboolem loo xam ne lu leen mën a yóbbee ci shirk la ak bokkaale. Waaye gannaaw gi sharia joxe ci ndigal ne am nañ droit ziyaare ji armeel, waaye ci ay charte. Mu bokk ci charte yooyu ak li tax nit ki di ziyaare ji armeel kadalika fàttali gi mu koy fàttali àllaaxira, comme ni ko an-Naazim junjee ci abyaati tadkiratan bil axira. Bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ba léegi ci riwaaya ci xadis Burayda, qad kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur ala fazuruha fa innaha tudakkiru al axira. Tere woon naa leen ngeen ziyaare ji armeel yi, léegi mën ngeen a dem ziyaare ji ko ndax da leen di fàttali Àllaaxira. Bokk na ci jubluwaay yi tax nit ki di dem foofa, mu koy fàttali àllaaxira, mu xam ne ñii tëdd fii bis ñu ngi woon ci kaw suuf doon dox seeni yitte, tey ñi ngi nii wuy ji nañ seen borom tabaraka wa taala, te bis dina ñëwit yow it nga fekki leen, comme ni ko duaa maanaam ñaan nga ñuy ñaan buñ fa demee di leerale assalaamu aleykum ahla diyar min almuslimina walmuminin wa inna inshaa allahu bikum la laaxiqun. Ci beneen riwaaya antumul assaabiquun, da ngeen ñu jiitu rek, waaye inshaa allah fii ngeen tëdd nii dinañ leen fi fekk si. Nasalullah lana wa lakum alaafiya. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla di leen ko ñaanal lii di jàmm. Kon waaleykum salaam. Kon loolu bokk na ci li tax nit ki di ziyaare ji armeel yi, mooy mu koy fàttali àllaaxira. Moo tax it armeel yi ñu war a xër di ko bàyyee noo xam ne nit ki bu fa demee dina fàttali ko àllaaxira. Waaye ñu fay dem di ko tabax noo xamee di fa tabax ay mbir yoo xam ne ki bu fa demee ba léegi mi ngi ci àddina, maanaam fàttaletu ko àllaaxira, waaye lu mu fay gis mooy ay tabax yu taaru sax, wala subhanallah. Tey ku dugg Yoof wala nga dugg yenn armeel yi, gis ni ñuy tabaxee armeel yi jullit yi ak di ko karole ak marbre ak ñenn ñi dem nañ sax bay def ay fleur. Waaw, dootul amati benn différence. Te loolu ñu ko jëlee ci yeneen diine chrétiens yi, ñoom ni ñuy defaree seen armeel yi moom la jullit ñi di defaree seen armeel ñi léegi, waliyaadu billah. Ñooña maanaam armeel yooya du mooy jubluwaay armeel yi fàttali nit àllaaxira. Au contraire, bu fekkoon def nañ li lislaam digle, nit ki bu génnee àddina ñu denc ko suul ko, nga dugg ci armeel nga gis ni armeel yi mel, loola fàttali la comme boo duggee albaqiya. Kon loolu la wax ne benn la ci li waral nit ki di ziyaare ji armeel. Ñaareel bi mooy ñaan gim leen di ñaanal, ñaanalaale boppam, ndax ñaan gi loolu tax ba mu ne summa du'a lahu walil amwaati, liñ jublu foofu ci ñaanal boppam ak ñaanal ña fa tëdd mooy comme ñaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Bokk na biñ ci waxoon léegi, ndax bi mu ne assalaamu aleykum ahla diyaar min almuminina walmuslimin wa inna insha allah bikum la nasalullaha lana wa lakum alaafiya. Kon ñaanal nga sa bopp, ñaanal leen. Wala yeneen ñaan yi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci bu ñu demee ci armeel yi, loolu dañ see war a xër ñu tënku ci ñaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yi muy jàngale ci ay barab ak i jamono ne moom la ñu war a ñaan mooy ñaan yi gën a mat. Loolu jur bi daf see war a am certitude ne moo gën a mat ci ak ñaan. Bul fa nekk di sonal sa bopp di jéem a fent yeneen i ñaan wala yuñ lay jox. Nga dem ci armeel ñu ne la jàngal fukk xulu ak benn, jàngal alam nasara, jàngal nangam, jàngal nangam. Waaw, ki lay wax loola ana maanaam yow li la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, ndax loolu war nga jël wala li la kooka di wax. Ñaareel bi, ndax boo jàngee qul huwallahu ahad yow ñaanal nga néew bi wala ñaanal nga sa bopp? Te ay Alxuraan kenn du ko jàng ci ay armeel ila axiri. Kon loolu la jublu. Kon thumma du'a lahu wa lil amwaati. Kon ñaari mbir yooya mooy liy yóbbu nit ki ci armeel yi: fàttali ko àllaaxira ak ñaanal ña fa tëdd, ak ñaanal ña fa tëdd. Ci biir ñaanal ñi fa tëdd lay ñaanalaale boppam, pa ñu déggee ci mu dem fa uniquement pour ñaan ay soxlaam moom, ne moom bu amee soxla daal day dem ci armeel ya ñaan ko fa. Loolu dina ñëw, loolu mooy az-ziyaara al bid'iyya, dina si ñëw. Moo tax mu ne ñaareel bi: aw qasada ad-du'aa wa tawassula bihim ila arrahmani jalla wa ala, fa bid'atun muhdathatun dalala ba'idatun an hadyi dhi risala. Ñaareelu façon ziyaara bi mooy nga jublu ci say ñaan ne da ngay dem ba sa armeel ya ñaanee ko fa, da ngay dem ba sa bàmmeelu diw tàllal fa say yoxo di ñaan, Même bu dee Yàlla ngay ñaan, même bu dee Yàlla ngay ñaan, waaye si armeel ya nga koy ñaanee. Wa tawassula, wala nga ne diw mooy sama wasila, tànka dewuma ba si xabru diw, diw mooma ñaanal ma Yàlla. Loolu lañ jàppee ne ñoom moom mooy wasila, te loolu du wasila gi Yàlla wax ci alquran wala wasila gi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Waaye loolu bidaa la. Moo tax mu ne wa tawassula bihim, jàppee leen ñoom wasila ila arrahman, ne ñooy seen intermédiaire seen digganteeg borom bi tabaraka wa taala. Te Yàlla lim digle ci ñaan, ba mu koy digle dafa digal jaam bi na ko ñaan direct. Wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i ida da'an. Ida da'an wax ko sax yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ ko jaaree ci yow wala neel mubashara la indi jawaab bi. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib, ku leen jege la, ku leen jege la. Kon doo jël kenn di ko def intermédiaire sa digganteeg sa borom tabaraka wa taala, naan mooy sa wasila, yow mënoo yegg ci Yàlla direct. Loola wasila bid'iya la. Nee na lii façon ziyaara gii, ki nga xam ne dafay dem ci ay armeel ngir di fa ñaan ay soxlaam wala ngir diw nekkal ko wasilaam, fa bidaatun, loola moom bidaa la, muxdathatun, lu ñu sos la, dalaala ak réer la, baidatun lu sori la, an hadyi dir risala, ci njubug ki nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala joxoon message bi di yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon lii mooy ñaareelu façon ziyaara gi mu wax. Ñetteel ba mu ne wa in daa al maqbuura nafsahu, bu fekkee ne nag daa dem di ñaan ka fa tëdd, ka ñu suul foofu moom lay ñaan aslan. Diw maa ngi lay ñaan nangam ak nangam, diw defal ma nangam, diw defal ma nangam, ba waliyadu billah yegg ci nga dégg aw nit ñuy rang ay rang yu gudd ngir yegg ci bàmmeelu diw, ñu leen di tàllal ay micro ñu naan boo bëggee ñaan bu nangu fi ngay ñëw ñaan ko diw, man damay dajale samay ñaan ngir rek bu ma ñëwee si diw ñaan ko ko, diw loo ko ñaan dala koy may, waliyadu billah. Wa in daa al maqbuura, boo fekkee da nga ñaan kañu suul foofa, nafsahu moom si boppam, faqad ashraka billahi alazim, kooko day bokkaale na ak Yàlla mu màgg mi, wajaxat weddi na, ndax Yàlla moo la sant nga ñaan ko moom, uduuni astajib lakum, yow nga dem ñaan keneen, kooko day bokkaale gu mag gi la def, waliyadu billah. Loolu da koy génne ci diine, waliyadu billah. Loo tax mu ne lan yaqbal allahu taala minhu, kooku Yàlla dootu ko nangul lenn, sarfan wala adlan, du naafila du farata, ndax dafa génn ci diine, kooku ay jëfam neen na. Kooka même bu julliwaatee Yàlla du ko nangul, ndax lan? Kooku dafa génn ci diine, dafa war a tuubaat, sellalaat borom bi tabaraka wa taala si jaam gi mu ko war jaam moom kese, Yàlla doo ko nangul. Waaye dafa génn ci diine ki def lool, waliyadu billah. Moo tax mu ne Yàlla du ko nangul sarfan wala adlan, du naafila du farata. Fa yaafu anhu, Yàlla du ko jéggal, ndax Yàlla dafa dogu ne du jéggale ki bokkaale. Id kullu dambin mushikul gufraani, mboolem bàkkaar yi Yàlla mën naa jéggal seen boroom, illa itixaada niddi lirrahmaani, ba mu des kii wutal Yàlla moroom. Kooku la Yàlla dogu ci alquran ne kooku Yàlla du ko jéggal, Yàlla du ko jéggal. Inna Allaha la yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. Loolu Yàlla ko wax ci alquran mu leer nañ ne kii bokkaaleeg moom Yàlla du ko jéggal. Lu dul bokkaale nag nit mën na koo def ba faatu wuy ji boroomam, Yàlla jéggal ko ci ak coobareem. Waaye bokkaale Yàlla wax ne ku si dee moom du ko jéggal, Yàlla billah. Loolu sax bokkaale mag mbokk jullit ba tax na lii dafa bokk ci façon yi bokkaale yu mag yi, muy di tàllal say yoxo ak di ñaan loo xam ne kenn mën la koo defal ku dul Yàlla subhanahu wa taala, nga ñëw ci ab bàmmeel di ko ko ñaan. Bàmmeel boo xam ne boroomam dafa dee, mënalul boppam dara, Ñu jël ko, sang ko, sang ko, suul ko, mënul boppam dara, ñu suul ko foofa, nga ñëw taxaw foofa te yëgu la sax, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala leere ne amul ku gën a réer kooka ci def loola, amul ku ko gën a réer. Wa man adallu mimman yad'u min duni illahi man la yastajibu lahu ila yawm alqiyama wa hum an du'aihim ghafiluun. Ña ngay ñaan sax yëguñu la, ñooñe ngay ñaan yëguñu la. Loolu maanaam ñàkk xel weesuwu ko. Loo tax Yàlla ne kii kenn gënu koo réer, koo xam ne fii ba yawmal qiyaama du la tont, du la wuyu. Wa ida xushira annaas kaanu lahum aadaan, te ëllëg sax bu nit ñi dekkee ay noon la ñuy nekk. Maanaam ña doon ñaan ak ñañ doon ñaan dañuy commencé xuloo. Ku leen waxoon ngeen ñaan ñu, ku leen waxoon ngeen ñaan ñu, ñoo leen waxoon nangam, wax ñu leen woon nangam. Ñu nekk ay noon yawmal qiyaama. Kon mu waxaat ne moom borom bi tabaraka wa taala: walladina tad'uuna min dunihi ma yamlikuuna min qitmir in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u ma stajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabiir. Mu ne ñii ngeen di ñaan, xam leen ne mënuluñ leen dara lu toll ne xitmiir, muy feuille bu woyof boobu nekk ci biir tàndarma, feuille bu woyof boobu nga xam ne lu toll noonu sax mënaluñ leen ko. Te bu ngeen taxaw foofee di leen ñaan sax, ñoom dégguñu leen, dégguñu leen. Yow nga naan diw loo ko ñaan mu defal la ko, diw alhamdulilah. Yàlla ne laa yasma'u du'aakum, te sax même buñ leen déggoon, mu ne supposons sax buñ leen déggoon, wala sama mastajaabu lakum, mënuñu leen a tontu ci lool ngeen wax, mënuñu leen a defal loola ngeen leen ñaan. Wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum, te yawma alqiyama dañuy weddi seen bokkaale gi ngeen leen doon bokkaale gi Yàlla. Ndax Yàlla bu leen laajee ndax yi ñii yéen leen waxoon nangam ak nangam, dañ koy weddi naan Yàlla ñun musuñu leen ko wax, musuñu leen a dig dara. Kon loola képp ku am xel maanaam waru koo def. Kon lii mooy ziyaara shirkiya. Kon borom téere bi tàqale na fii ñetti façon ziyaare yi. Dafa am ziyaara goo xam ne yoonal nañ ko, te mooy kii dem si armeel ya tënku ci sharia, def li ko sharia digal. Bu demee si armeel ya, armeel ya da koy fàttali àllaaxira. Bu fa demee dafay ñaanal ñi tëdd foofa, ñaan googu da leen di jëriñ ña fa tëdd. Bu fa demee du fa def lenn lu ñu tere, du fa wax lenn loo xam ne safaan la. Ziyaar googu jaamu Yàlla la. Ziyaar googu nit ki di dem ci armeel yi di leen ziyaare, ziyaare googu ak jaamu Yàlla la. Bu fa demee di fa ñaan ay soxlaam ak di fa defi dog ak di fa julli ak di fa def ay mbir, loolu bidaa la. Bu fekkee sax Yàlla la fay jaamu, war koo def, ndax foofu du barabu jaamukaay Yàlla. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere sunu kër yi ñu def ko comme ay armeel. Ay armeel mooy foo xam duñ fa julli, bu leen def seen kër yi ay armeel la wax. Laa tattaxidu buyutakum quburan, ndax kër dañ fa war a di julli di ko dundal ci ak jaamu Yàlla. Armeel nag déedéet, du barabu jaamukaay Yàlla, du barabu julleekaay, danga fay dem ngir ñaanal ña fa tëdd. Kon yii ñooy ñetti façon anwaa ziyarat. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.